Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi ñuy bàyyi xel à travers Univers Info TV, di leen béggee bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di leen comme kontaane comme ni ñu amee habitude di ko def. Dañuy bëgg rek di dox ci li nga xam ne daf leen di neex, waaye tamit pour vous faire plaisir moo tax ñu daal di invité sama xarit koo xam ne macha Allah dafa neex, ñu koy wax Thiamas. Mu nekkatul koo xam ni miin ngeen ko ci caméra yi, miin ngeen ko tamit nga xam ne moo di série bi doon daw ci koor gi muy Belle Famille. Moom la ñu fas yéenee waxtaan ak moom nag ngir mu daal ñuy indil ay points yoo xam ni Sénégalais yi war nañ ko xam ci moom. Donc sans plus tarder, dama koy dab sama micro rek mu daal di nuyoo. Thiamas, noo def?
Maa ngi lay fay de.
Delloo ziar bu wér.
Waaw, di am mbégte ak contentement ci seet si bi. Xam nga nit ko bu bàyyi kër yu bari waaxu ñëw ci yow, ndax ki la yëg rek moo la sonal, ki la bañ nag na dala noppal. Mais nag alhamdulilahi rabbil alamin, ba nga amee yar woowu ba am sañ-sañu ñu mën laa dégg, nga mën noo dégg sa micro, ñu am sañ-sañu waxtaan ak yow.
Am na solo.
Di ci profité ñaanal sunu xalifa bi Seydi Aboubacar Sy, di ko ñaanal Yàlla jumaam ji yàlla na ci julli ci barke yonent bi. Di ko ñaanal xaritam ba Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di borom mbégte mi, sunu borom defal ko jàmm, defal ko sutura. Di ko ñaanal président de la République de tous les Sénégalais, nga xamante ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Di ko ñaanal Yàlla yan wii ñu ko yan, Yàlla na woyof lool ci kawam ci barke yonent bi. Di ñaan Yàlla nag site bi Univers di doon site boo xamante ni nii ñu ngi ciy ñaan Yàlla ci mbaaxam ak yërmandeem, Yàlla na ko dégg.
Univers. Amiin, amiin.
Yàlla na Univers dégg boppam.
Amiin.
Mooy ça veut dire que ñëpp daw abonné ji, ñëpp daw commentaire yi, mais positif. Non seulement site bi yokk, ndax ay doomi réew mi ñoo ci nekk di liggéey. Ndax si Univers bu avancé ñu bëri la yóbbaale, ñaata doomu aadama ñoo ci nekk di liggéey. Kon Yàlla na Yàlla defal jàmm. Di nuyu sa caméraman bi, gis naa ko léeg-léeg muy jël large ak serré. Man damay mujj tiit sax, noonu yaakaar naa xanaa boobu daa ne ci cinéma.
Il est super.
Daa fàtte ne interview lay def.
Dëgg la.
Boo yii.
Macha Allah, am na solo. Ñun ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Thiamas. Nag gis nañ ni ci koor gi vraiment marqué nga sa empreinte ci li nga xam ne moo di Belle Famille. Ah, ñu bëggoon a xam rek maanaam li nga joxe ba tey jii ku wax Thiamas rek da nga koy xam à travers.
Waaw, xam nga loo doonul taalibe mënoo doon sëriñam. Te xëy nu xëy rek sóobu ci aar, xëy déedéet, xëy xëy rek dem aar nii, wala xëy rek ñëw ñu ne Belle Famille la. Non, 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 Belle Famille danoo fekk ñuy def aar démb, bërki démb, moo tax tey ñu jox ko Sénégalais day yomb ci ñun. Ñun ba ñuy def théâtre yàgg na. Mun naa ni ñi ko def théâtre populaire, def ay scénique, def ay déplacement scénique, def ay comment dirais-je, one man show, tey xeet yooyu yëpp nga boole ko def ko. Kon pour nga def lii mën naa yomb ci yow. Bon, loolu moo tax ñu dugg ci. Nekku ne nag ñoo fi dàq théâtre moo tax ñu jël nu, ndax fii loo fi wax rek waxit la. Wax noonu ko bi yàgg. Li fi bàyyi pël théâtre kenn xam nu mu toll, li fi Maxur jege théâtre kenn xam nu mu toll. Waaye fexeel ba yuus lu Youssou Ndour naan boo nekkee ci réew da ngay fexe bokk ca way wa, ndax way wa du réer, du réer, du niil. Waaw nag boo bokkul ci way wi nag, bokkul ci fu ñu lay limaale, boobaa dina xaw a critique. Waaye fexe nañ ba liggéey suñu àddina ba bëgg a bokk ci way wi. La tax moo yóbbu looloo nu yóbbu ba Belle Famille. Ñu def ci nag suñu yéene, fexe cee marqué suñu empreinte, ndax rôle du tuut. Liñ ñu jox fierté la ci ñun, ñu war koo mën a dégager jox ko ba ki nu ko sant mën a bég, ndax dafa yëkkati ay xaalis fay nu. Kon loolu nu fay war na cee mën a gis boppam, ndax buñ ko jëlee yóbbu ko suñu njaboot mu mën noo jariñu. Lii donc képp mën a dugal ci Belle Famille.
Mais tey aar yaa ko wax si da nga koo jàng, da nga ko tarbiyu, kon doo jàng la wala nga xëy daal ci dugg?
Moo yow loo doonu taalibe mën a doon sëriñam. Aar donte ko sax di nga gis nit ku neex nga ne diw, ah diw neex naa, yow lu tax mënoo dem defi théâtre? Waaye bu ko bëggee defi day jàngi, da koy jàngi. Théâtre ay axe la, bu la ci kenn nax. Bokkul ak téléfilm, bokkul ak cinéma. Xam nga ba xam dégg nga baax la.
Bu baax.
Bu dee téléfilm nag mën ngaa toog, réalisateur bi na coupé action, coupé ba nu xool li baax ci yow ñu jox ko askan wi. Mais bu ñuy wax théâtre sur scène, moo tax théâtre bi nga xamante ni nii da nga ko def sur scène, def ay non seulement léeg-léeg nga def scénique, léeg-léeg mbooloo lu mel ni grand théâtre nga war leen téye ci pendant 2 heures de temps, di def one man show, di dajji, di génn, di dugal.
Di dajji loolu, boo doonul ndaanaan doo ko def.
Mais gars yi dañu tendance léegi lu ëpp ci théâtre bi dañuy utiliser ay jumeaux, ndax boo xooloon théâtre bu njëkk léegi da nga daan def double rôle, jouer partie bi, jouer partie B, comme par exemple maanaam ci avancement technologie. Ndax boo xoolee léegi lu ëpp ci série yi, lu ci mel ni Bété Bété am na jumeau, belle famille bi tamit gisoon nga ñaari xale yi ñu ngi doon toj. Loolu style bu bees la wala dafay ñëw marqué ci théâtre?
Waaw, xam nga am na ci loo xamante ni ki bind scénario foog nga xam moom nan la bindee. Xam nga, xam dégg nga wax loola. Ki bind, ki nga xamante ni nii moo bind filmam, ba mu koy tëju di ko xalaat di ko bind fekk kenn fekkewul, foog moom ci wàllu boppam mu wax la nan la bindee. Jeu double rôle fi leen ko fekk, gars yi ñu ngi ko doon tourné de double rôle, waaye ay jumeaux da ko gën a gaaw. Lu benn nit ki mën ko ñaar ak ko dàq xanaa.
Lu leer.
Di double rôle mën nga koo def mu toj mu nice. Ñu koy def muy jàll, mi ngi fi. Mais jeu lii nga xamante ne nii ay nga am ay seex yu ko kale, ñoo xamante ne nii wax dëgg Yàlla ñi ngi ci métier bi, ñi ngi ci bee bi, liggéey ak ñoom day gën a yomb.
Boo xoolee nag ci série bi ñu ngi la ci sonal, donc est-ce que ñoom it naqara nañoo nekkal?
Non, booy samay jarbaat la, gis nga booy yooyu.
Ah, seen jarbaat la.
Booy yooyu, booy yooyu ay booy yu dangereux la. Gis nga booy yooyu. Seet sama gàcc gi xuma fan laa koy waxee rek.
Boo xoolee duñu ay xale.
Keroog ba may yëkkati Ba may yëkkati pizza bi, booy bi dama hee, dafa mel ne sama nampatal gi moo ne tong, damaa tudd Yàlla. Allahu akbar, ay waay xale yi bu leen ma def nii. Pour wan li la ñoom seen wàllu bopp ay ndaanan lanu, ndax famille ban dëkk la kuy sa maam Pamali Guèye di ba géwélu Parcelles, di ko xamante ni nii lu ñuy lu doomi buur géwél di def ci réew mi, seen maam def na ko. Tey nga doon sët deret te la ca maam sët a koy jël. Kon xale yooyu noonu ñu mel jarul sax ngay laaj, fokk nu mel noonu. Di nga leen gis ci film bi nag, yaakaar ne ay xale yu réew lanu, wala ay xale yu yare dëkku lanu, wala ay xale yu manqué mag respect lanu, mais loin de ça, meluñu noonu. Amaana rôle bi moo laaj loolu ba tax nu am sañ-sañu di nekk ci gaam boobu.
Mais bëri na ay commentaires ñu faral di wax ni que théâtre boo xoolee da ngay exposer sa bopp, le fait nga jël ay seex dugal leen ci, maanaam affaire de cat, ay seen parents yu ñeme nañu bët. Est-ce que noonu la nit war a réaliser?
Waaye kon man caam dama def théâtre di. Ñun ba nu juddoo ba suñu jonn Yàlla tey am cat fi nañu ko fekk. Te Yàlla na yéex, dañuy dem, dañ fay bàyyi cat, cat di continuer. Moom kañ li ñu ñaan Yàlla mooy Yàlla nu Yàlla musul ci cat at bët at làmmiñ. Te gis nga soxna si, bu fekkee da ngay def dara, li mag ñi naan lu yàgg ci diw niin niin ca di am yoo xam da nga koy sóoraale, li nga bëgg a def doo ko def mukk. Waa nga yaakaar ne kuy ragal cat ba mel ni mbërum làmba ja ca ba nga xamante moo ubbi summee ko ci arène ba, summee ko def yaramu neen ngemb, ñaata bët di ko xool.
Bari na.
Ñu ne déeta waay, yemuñu ca, ñu xàcc kurpañ xëcc ba mu ñëw dóor épirkil mi ne mbàpp, ñëpp di ko xool. Loolu psychologiquement est-ce que xaj na ci doomu aadama?
Déedéet.
Waaye gor rek a sonn. Gor rek a sonn. Boo fi toog di xaar ay cat, yow yaay mujjee catu sa bopp. Xam nga ñun léeg-léeg nga gis ki nit koo xamante ni
Xam nga li ci jumeau des fois ñu naan nduroo nañ, tolloo nañ, est-ce que kii la, est-ce que Ndax boo xoolee sax mère bi loolu lay wane, mi ngi fuddan kenn ki.
Kaay nag ma wax la leen. Waaw, pour ba Pour xàmmee leen.
xàmmee.
Ñaata yow bëgg a juddoo ba léegi, ñaata jumeau nga gis yoo xam ne xàmmee woo leen?
Bëri na.
Waaw, Yàlla moo bindee noonu, Yàlla moo bindee nii. May damay def ñaar ñii ñu juddandoo, yorandoo, màgg, waaye kenn du leen xàmmee. Man booy xàmmee ma leen, damay saale rek, dama ne papi kay non, ma ne voilà, yow laay waxal. Waaw, ci foofu laay jaare.
Am na solo.
Waaw, foofu ci ñoom foofu laay jaare pour, mais bu ñu taxawee doo leen xàmmee. Mais loolu nag mbindum sunu borom la, sunu borom mooy bindee noonu. Te nan leen ñaan Yàlla, nan leen ñaanal Yàlla sunu borom lafal leen cat, musu leen ci musuba at balaa ba ñu yeggale seen ndaw ci barke yonent bi.
Amiin.
Ndax gis nga soxna si, gis nga boo nekkee ci dara da nga ciy fexe jëmbat sa fulla ak sa fayda. Xale yi kenn gisu leen ñu def naka su dul noonu, kenn gisu leen ñuy taxawaalu, kenn gisu leen ñuy tendeefal. Ñu nga jàngi ba jàngi jotee, dugal leen daara fa da ba mu jotee, Tey ñu soxla leen, ñu indiwaat leen ci beneen facette. Bu subaa, est-ce que mën na doon leneen? Tey bu la ne woon Bassirou Diomaye Faye moo doon suñu président ci weeru koor yi, doo ko gëm, doo ko gëm. Mooy ana Yàlla boobu, Yàlla noppi na, Yàlla noppi na. Li am suba Yàlla rek ko xam. Na doon lu rafet, na doon loo xamante ni ko gis yéene ko jàmm, ndax boo yéene sa bopp jàmm, ko gis yéene ko jàmm. Loolu kese la, mais man awma ci problème boobu.
Ci évolution théâtre, yaa ngi gis li nga xam ne moo di bété bété, bëri na ay polémique ci affaire de géwal ñeeñoo, ba ñenn ñi sax dañuy seetaan gis ci seen bopp. Am na ñoo xam ne tamit am na ay yu secret yoo xam ne révélé na ko ci kër, parce que des fois ñeeñoo toog wala géer toog ñuy seetaan mu déranger leen trop, ndax liñ ciy souligner dañuy wax ne sax dafa ëpp.
Waaw, xam nga, bon, nu ma la ko mën a waxee, kon xam nga scénariste bi bind, xam nga tamit nit ñi foog ñu dimbali ñenn ñi, foog ñu dimbali ñenn ñi. Xam nga bindkat bi day bind li tax mu mën a jaay téléfilmam, indi ci ay actes réel ay irréel, ay actes yoo xamante ni nii nit ñi dinañ ko mën a tourner. Nit ñi ñoo war a comprendre leen. Gis nga donte ko géwél ak géer ak ñeeño ak balaa man saak, c'est bien beau, ndax dañoo judd fekk ko ci di ko dund nag ba suñu jono Yàlla tey. Man mii di wax ak yow, géwél piir laa. Samay maama nga jógee sugeer gii, ma dëkk Tiwaawan. Ana kon moo ma gën a doon géwél?
Mais est-ce que niñ koy defee des fois xawul ëpp comme saaga yi?
Est-ce que
Duma sëy ak lii, doomu nangam la, di ko wax en plein public, di ko ñu koy dégg.
Mais d'accord, mais lu ñoom njëkk ñu ko fay wax de, loolu dañoo judd fekk ko fi, dañoo judd fekk ci ay man du ma see géer ak du ma see géwél ak du ma see njaagoog du ma see bu portugais ak yooyu. Ñun dañoo judd fekk fi la wax yooyu di. Tey ñoon bu ñu ñëwee indiwaat ko bëgg cee am na luñ ci soxla, da ngay xool acte bi la ñoom lan lañ ci soxla, lan lañ ci namm pour yee ci doomu aadama yi nañ ci soxla, pour xamal ci nit ki fan lay teg tànkam nañ ci soxla. Mais yi defuñu ko juste pour polémique, ndax ku ci nekk am na loolu dañ bu bëgg tubay.
Mais des fois les Sénégalais dañ ci arrêté trop loin, parce que des fois sax dañuy gis ku xas Soumboulou wala ku wax baat bu metti saa neex.
Waaw, xam nga, gis nga mbirum daal boo ko xamul da ngay ne wax dëgg Yàlla xawma ko. Waaye mais damay jàpp ni ki bind loolu jubluwul ci di yàq benn deru askan, te ñu koy def ay gor lanu. Fii na nu dëkk, fii na nu juddoo, fii na nu yaroo, fii na nu fekk baax, fii na leen baax fekk. Saa neex ñaata yi at la bégal ay doomu aadama ci réew mi? Ñaata yoon la bégal ay doomu aadama ci réew mi? Nit feebar na ba sonn, gis saa neex wér. Ñaata doomu aadama ñooy gis di ko ñaanal Yàlla? Sumbulu ko zali ko naka noonu. Ñaata doomu aadama gis ñoo xamante ni nii seen àdduna gi yëpp dañoo jug pour bégal ay doomu aadama. Ñoom la ñuy dund ñoom, billaahi, pour nit xam ko problème la, mais seen bëgg-bëgg yëpp mooy fexe ñi ma nekkal nu bëgg, sol caayaak di dox dox yoon woo xam ne mar détail sa doom da ngay mën koy bëgg a seeti école, doo ko da ngay am problème. Dóor na ma fi pes pes.
Kan moo la peso?
Waaw, ba benn weeru koor gu ma doon tourné, booy di kàtt xaalis, ma ñëw di teg, ma yaakaar ni affaire bi da ngay teeb daw dóor nii rek ku ne dem. Waaj na ma dañuy pes. Sama jarbaat bi na ma: "Tons, ma la tegal 1000, boo génnee di nga am 4000." Ma ne ko: "Ah." Mais boobu dama dëgër naa, maa ngi war a dem seeti seen umpaañ, yoruma dërëm. Ma jox 1000, ñu ne ma: "Tons, yaay njëkk a pes." Marme ba mu ko nii rill pes, booy bi fële la dali. Ñu ne ma: "Non, booy bi kaawuwul." Ma ne: "Kaawuwul, léegi lu may def?" Ñu ne ma: "Ah, kaawuwul de, xale bay dóor de." Ma ne ko: "Mooy dóor fan?" Ñu ne ma: "Muy dóor si lex bi." Ma ne: "Noo koy xale bi, yéen a ngi wax jàmm di." Ma ne yotee sama lex, xale bi def nii ba sama lex tolloo. Booy bi ancien mbëru làmb loo xam ba ma dóoree pes, loolu musuma ko séen. Dafa mel ne dafa répondre directement sama nampatal gi nan tong tong tong. Musuma gis loolu. Ba ma jógee ci loolu, ba ma dem ba épisode bi jàllee, ba ma demee seen école, dañu xool ko, paa bi nan pesoon. Pourtant sama ñun kon, ah, kon kii mooy papa diw, ah, papa diw mii nan pesoon. Xale ba dem na ba mujj gi école ba, papa diw nan pesoon la noonu ko doon semaine boobu yëpp, papa diw nan pesoon. Yow, kii mooy papa diw, moo jur kii.
Kon Sénégal.
Mais booy bi daa dem ba mujj, sama doom daa dem ba mujj gi da ci amoon complexe. Non, non, papa ko man ma naam mi ne ma dimbali ma quoi, sa yooyu yaa ngi koy def garaawul, mais école ba moom dimbali ma ko ngir Yàlla bu fa ñëwati. Ma ne ko amul benn problème, ma jàpp sama self défense.
Ndax man xam naa ne loolu su ma ko deful woon du am, duñ ko wax ci loolu. Kon foog nit ñi di comprendre ni artiste comédien bi wala dañ ko def loo muy def, te li muy def mu ngi koy xam, mu ngi koy xool. Buñ la joxee dialogue, di nga ko toog étudier ko, jàng ko, xam carrément yan dialogue ngay wax. Te dama yaakaar ne du ma yaakaar ne xanaa doo yor luy taalum réew loo xam ne day taalum askan nga di ko wax. Ban artiste comédien nga ci jub moo ci jubloo loolu? Kon nit ñi foog ñu doole seen xel. Barke Seydi Aboubacar Sy, gars yi jubluwuñu ci lu dul bégal nit ñi. Et ku ci nekk mënoon ngaa toog sa coin te kenn du la xam. Yàlla wàccu nu, sunu borom mi ñuy suturaal, sunu borom mi ñuy dimbali, noo ngi liggéey. Est-ce que comprends nga? Sunu borom wàccu, ñoo ngi yor ay ñoom ni ñu yoree jabar ay doom, noonu yoree jabar ay ak i doom, di leen tàggat, di leen duggal ci école yu baax yi, di leen jàngal alxuraan. Est-ce que comprends nga? Di bëgg gàcce gu nu fekk faj ko, dañuy bëgg loolu. Mais tey bu nu génnee ngay daggi saaga ndey ak nan yaa fi waxoon lii ak yaa fi, après kooku doo ko rey? Est-ce que doo ko rey? Te billaahi donte ko seen dañoo ñëw fekk fi géer at géwél, waaye ci lislaam da ngaa mës a gis jàkk jee ñu ne jàkki géwél la? Da ngaa mës a dégg ñoo margo bee margo géwél la, géer du fa dugg? Armeel yii armeel géwél la wala armeel lawbe la, ab géwél du fa dugg. Baat na sosoo ba léegi da nga ko mës a gis? Waaw, kon foog nit ñi delluwaat seen xel ci Yàlla te xam ne kenn nekku fi, Yàlla rek fi ne. Te kenn du xool luy taalum réew nga di ko wax, kenn du xool loo xam ne boo ko waxee mu ñaaw nga di ko wax. Artiste comédien bi jublu ci loolu. Bindkat bi bu muy bind fekkeewul, dafa toog ñu indil ko dialogue bi ne ko nii at nii ngay waxee. Gis nga, balaa mu ko wax dina ko répété ci xelam ba sonn doo ko wax.
Est-ce que tey genre yooyu Thiamas dund na ko, le fait que kii géwal la du ma sëy ak moom, kii ñeeño la duñ ma ko may?
Kaay nag ma wax leen.
Benn anecdote.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Xam-xam sa bopp ci jaamul Yàlla bokk. Man kenn du ma yan lu maa tunt sama bopp bii. Gis nga lii, kenn du ma yan man lu maa tunt. Man ba ma demee ba gisuma lu ma xam, damaa dem takki sama mbokkub géwal man ni man mu toog.
Kon da nga mës a dund lu mel noonu?
Waay waay, kan waay kan kii géwal la ah mooy yëpp ci duñ ko may suñu doom.
Doon ci rencontré benn boo
Non.
Mu leen la lii tey.
Non, gars yi loolu max yooyu gars yi romb nañ ko gars yi, mais loolu gars yi dund nañ ko. Barki Serigne Babacar Sy, nga doon géwal dugg fenn ñu xeeb la. Est-ce que xam ngeen affaire bi nekkul foofu? Xam nga affaire bi fu mu nekk mooy nit ki, gis nga, boo respecté sa bopp, ku la gis jox la cër. Boo suufalee sa bopp, ku la gis suufal la. Da nga koy xool ci yére bi nga ko sol, da nga koo tànn avant nga ñëw dama seet si.
Dëgg la.
Am déet? Tey boo pare woon nii sànni dem sànni ko seen ëtt ba suba di nga ko bëgg a sol, doo ko mën a sol. Kon nit ki d'abord donte ko géwél ak géer am na, mais d'abord gëm sa bopp moo ci am solo, mooy xam ne yow yaay ak kan d'abord. Est-ce que comprends nga? Ginnaaw Yàlla at yonent bi, ay jullit lanu ba pare bëgg a doon ay taaliba Cheikh. Sunuy maam doon wayal Sil Aziz Malick. Ñun ku jéemu ta xam ñun li ñu doon, ñun fexe nañ ba xam ñun li ñu doon, xam fexe nañ xam fu ñu teg suñu tànk. Ndax ginnaaw Yàlla at yonent bi, guddi guddi teewoo nañ jëm, gisuñu kenn feesul suñuy bët ku lu Sëriñ Babacar Sy. Ndax duñu dimbali nañu maam Alaaji Malick, tàggat na sunu maam, tàggat na sunu baay ba tàggat nu ñun. Te lépp nu ngi ko gërëmee Cheikh Tidiane Serif bal sàqul maktoum. Kon dara feesul suñuy bët. Boobu nu indi leen nag ay géere ki géwél ak ki bambara ki ñeeñoo saraxul léeg yooyu, ñun dañu indi problème, donte ko nag ay géwél lañu.
Mais dañ lay wax ni géwal amul. Bu njëkk ba dañ daan transmettre ay message, daan géewal nit ñi di wax dëgg, daan juboole. Moo tax ñu tuddee leen noonu.
Waaw, da nga cee gis contraire?
Déedéet. Donc lu waral xeeb bi?
Waaw, xam nga, non, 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 xam nga ki ne xeeb, est-ce que géwél la? Xam nga dafa am yoo xamante ni nit ki da ko war a xamal boppam. Gis nga, bis boo demee fu ñu la xam, fu ñu la woowewul, lu la fa def yaa fa tooñ sa bopp. Bul ba ma jox la leen. Gis nga, dof bu ne di daw na, dof na, bul xool sagar ya yam sol, peeseel xel ma. Siis bii ñu ne bu fi kenn toog, diw nañ ko préparé, bu fi kenn toog, yow nga ñëw waax dugg toog ci siis ba, lu la fa def yaa tooñ. Buntu këru jàmbur nga war a fëgg, ubbi ci buntu bi jàll dem, nga tëb miir, boo gisee épercule yaa ko teg sa bopp. Kon loolu lépp lu ma la koy tënkale mooy nit ki ci boppam yaa war a teey, yaa war a xam yow yaay kan. Te nag naa la wax leen, amul képp ku nekk ci àddina te soxlawun la. Moo xam ne ne ci yow feeñ, moo xam ne bañ a feeñ.
Amul kenn kuy nekk ci àdduna te yoroo sunu borom defal ci yow xam-xam ak koo mën a doon. Gis nga soxna si, boo bëggee dégg dëgg, sunuy maam ay géwël lañu te doona fier doon ay géwël. Te ñun sax bu ma ko doon woon, man damaa part personnel, man bu ma ko doon woon, xam naa ne xar bu jigéen lay doon. Ah kay.
Lu tax nga wax la?
Waaw, ndax ginnaaw Yàlla at yonent bi, moom Alaaji Maalik ñu dimbali.
Dëgg la.
Jàngal nu alxuraan. Samay maam ñu juddoo Tiwaawan, yaroo fa, màggee fa, xamuñu lu ba pare téye leen ci daara ji ñuy tagg yonent bi. Ah waaw, ku am loolu yow léegi la damaa mën a gisate leneen. Man dara feesu sama bët ba pare di wedd salaatul fatiha. Waa léegi nag lii ku ko am loo di wax saay?
Dara.
Ah waaw.
Waa Thiamas, léegi li ñu faral di jouer fi théâtre yi, maanaam boo xoolee colin bi ak yenn séquences yi nga xam ne sax moitié nu la, da ngay summeeku, est-ce que tamit teggi na genre scène yooyu di daw ci télé ba des fois sax da ngay toog ak say waajur am complexe?
Non, mais nag ñun ñoo tardé ci wàllu cinéma. Bu bëggee dégg dëgg, ñun ñoo tardé ci wàllu cinéma.
Nu ñu tardé?
Très bien. Gis nga, en matière de cinéma, matière de cinéma laa la wax. Bu fekkee acteur bi da nga koy def en matière de cinéma, am na ci yoo xamante ne garaawul.
Mais moitié nu tamit am na différence, parce que dañoo nekk ci, yaa ko wax sànq say wax, dëkk boo xam ne tey ji dëkku jullit la, maam Alaaji Malick, Serigne Touba.
Kon déggoo ma de.
Comme par exemple nga gis des fois nit ñi nekk ci piscine bi def silib bu kese soutien.
Mooy yow, waaye bàyyi ma yow tamit xale bi. Mais yow yaa apte pour doon artiste, sama kii artiste non.
Mais image day des.
Waaw, mais d'accord, waxuñu la nga def yaramu neen. Gis nga bëy uude lu mu wax ci bëy bu feebar, dañu yaakaar ne der baa tax. Soxna si, neewuñu kenn mu dem defi yaramu neen, neewuñu kenn kan kay defal ma lii. Gis nga nit ki, boo xamee sa bopp, xam fi ngay teg sa tànk, war ngaa xam rôle yi lay jox. Boo ko mënee xam nga, boo ko mënul xam nga. Te nit jaralu ma ci àddina ma wax loo xamante ni nii gëwuma ko, lu ma gëm képp laay wax. Rôle man caam buñ ma jox, ma xool ko, càmbar ko, xam ne rôle bii war naa ko mën a def, billaahi dama koy def.
Mais est-ce que rafet na ci jigéen summeeku ci télé?
Waaw, xam nga gars yi léegi dañ cee dolli loo xamante ni nii dana li la laan ci lu mu xat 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 xorom mën naa caa dem. Gars yi ñoo ci dolli loo xamante ni nii maara day taal yi. Tey suñu sponsor yi ma ko sañ a wax, am na ci film yoo xamante ni nii tey ba leen ko proposé duñ ko jël. Loolu problème. Tey duggal ci arco yi nga gisal, nga gis femmes yu mën a jouer théâtre ñoo xamante ni nii bu la doxal bu mun doxee nga ba àdduna yor diction bu neex, am jeu de regard, xam carrément ni jëlee dialogue téye ko, xam ni ñuy passé. Est-ce que comprends nga? Mais est-ce que ñun sunu level toll na foofu? Léegi boo xoolee dañuy jël ay mannequinat, ay Ay léegi fa nga diwu ba diwu say top ton ba leer wala say akaña tànk diw yi kay duñ la jël de.
ñu xees ñi.
Say akaña ngay wut, say top sam gel yooyu ngay wut, gars yi mën laa jël.
Kon amatul professionnalisme.
Non, ça veut dire que am na professionnalisme, mais ñi doon ñi def professionnel ba léegi ñu ngi def professionnel. Am na ci ñoo xamante ni ba fii ma toog di wax ak yow ñu ngi def professionnel, seen film mi ngi génn, mi ngi carton ni. Waxuma film boo xamante ni nag Toubacouta gi la yem, déggoo li ma la wax de. Waxuma la film boo xamante ni nii Bagadaji la yem wala Sëñ Caa Jale Mbere, film boobu dafa weesu. Mais boo gisee, boo demee ci ay festival yi nga xamante ni mooy dem international, da nga gis ñu gars yi tegal la un bon film, nga toog ko seetaan ko. Gars yi tey bu ñuy projeté film dañuy woo ay kilifa ñëw toog, li war a génn xam nañ ko, li war a génn xam na ko. Mais am na ci ñoo xamante ni ñu bëri bëgg buzz moo leen ci yóbbu. Ay bëgg buzz wala maa def lii, gars yi romb noonu max yooyu romb loolu. Li tax ñu romb loolu nag leen kese la, mooy ça veut dire que doon koo tarbiwu, doon koo mbapat, doon koo liggéey. Xam nga xam dégg nga ma la wax.
Dégg naa la.
Boo ci nekk daal, boo bëggee dégg dëgg, lépp loo nekk sunu borom fekk li ci la mooy jubal, wéral, muccal.
Incha Allah.
Doxal ko anam woo xamante ni bu ëllëgee boo fi jugee sa CV mën a rafet. Loolu nag yow nit ki yaa koy liggéey. Ku xool nag ba dugg ci leneen, loolu say mbiri boppa. Man Caam awuma ci kàddu. Man fexe naa daal, bëgg naa daal, diis naa ko Yàlla at yonent bi ci barke yonent Yàlla Muhammad. Métier bii may def muy théâtre, ñaan naa Yàlla ni ma ci duggee ba ni ma ciy génnee, Yàlla na ma Yàlla sutural boobu du ma ci def lu may xeebee, du ma fay def loo xamante ni nii wax dëgg Yàlla dina ne waroon ma ko def. Même bu dul dara, dafa am loo xam ne da ci am muy nawle. Du ñu am ay nawle, du ñu am ay nawle. Ñun ak ñeneen ñi, c'est diamétralement opposé. Ku ci xool nag ba dugg ci def leneen, loolu yow la engagé, ndax ama ci loo xam ne ci nit ki la. Ndeysaan Cheikh Seck, Moussa Seck, Moussa Seck bu kees, maa ngi koy nuyu di ko ñaanal Yàlla sunu borom defal ko jàmm, defal ko sutura ci barke yonent Yàlla Muhammad. Danoo mës a toog di waxtaan, mi ne ñuy tourné benn film. Waa ji na ko: "Moussa, Cheikh, foog nga jël cigarette bi nga taal ko tox ko." Moussa Cheikh Seck na ko: "Duma ko tox." Waaj na ko: "Lan la xam ne ko damay werd salaatul fatiha, kon duma ko tox. Bu fekkee tox koy tax nga jël ma, man xam naa ni doo ma jël tey, ndax billaahi duma ko tox." Xool tolluwaay boobu, xool dimension boobu. Waaye bu doon benn caam la, dana naan indil ñaari paquet light, mu ni ko fuuf tox lépp te nan dem ëllëg. Est-ce que loolu lan la ma war a julal? Lan fan ban côté laa ci mën a taxawee? Moo ça veut dire que ma fa la bëgg la xam ne dimension yi ñoo bokkul. Te xoolal li Cheikh Seck def ci théâtre, ci wër ci milieu cinéma, ci théâtre populaire, ba pare ci ay téléfilm. Tey dugg ci cinéma, dem ba ñu ne ko kaay tox Marlboro bi li mu ni du ma ko tox. Ñu ne ko lax lan? Mi ne ma damay werd salatul fatiha, kon du ma ko tox. Yëg-yëg boobu la am. Waaye maa bëggoon nu romb caam ne ko kaay xool li dala naan indil gorosu laayit, foofu la koy def te naan ñëw leen. Waaw, xam ça veut dire que ku ci nekk ak sa yëg-yëg, ku ci nekk ak sa yëg-yëg. Yow xale bi bàyyi ma yow.
Tey Thiamas, sa relation ak yeneen artistes yi?
Xale bi Waaye ñoom samay xarit lan. Barke Serigne Babacar Sy, ñoom sumay gaayen lan. Sumay xarit lanu. Yàlla seede na ko, samay xarit lanu. Te mën naa waat ci Yàlla ni awma ci benn xaatis xaar ma Yàlla. Billaahi wallahi watallaahi, aw sama xol bi amu ci benn artiste bu may yàpp jàppal du toll ni tarafatal ay ni awma sax boobu jot. Man daal maa ngi liggéey, wàcc, ñëw sama kër. Su ma gisee lu may tourné ji, dem tourné ko. Su ma gisul, foo ma fekk?
Nga liggéey.
Barki yonent Yàlla, bu ma wàccee ñëw sama kër, toog naa, du ma génnaat. Awma ci mbedd mi soxla, dewuma kër kenn, seetiwuma kenn. Liggéey, wàcc, maa ngi sama njaboot toog. Lu ma am ñu def ci sunu sombi bu baax wala sunu ndax daxin joo xamante ne ràcc mu dellu lay doon. Wut sunu bopp xar rek buñ ci yëlëb, amul problème, ñu gérer sunu gérer, après ñu doxal. Ñun sunu biir la. Léeg-léeg nga gis léwal ak deuxième gi dàqar naa si, doo xam fan lay jóge. Loolu ñun sunu biir la. Est-ce que comprends nga?
Am na solo.
Heure bi nga fekk ma wàcc, damaa wàcc ñëw tëdd di noppalu ko. Wóor na Yàlla yonent bi, bu ma génnaatee sama tànk ci mbedd mi nii, barke Allah ji Malik, subaati la. Bu may wàccee fii, subaati la.
Macha Allah.
Loolu lay dund. Te alhamdulilah rabbil alamin, sunu borom dimbali na ma ba ma yar ci sama njaboot. Ci loolu la ñuy liggéey. Ci
Gars yi nag ñu ngi xaar que Belle Famille continue, bañ a yem rek ci koor.
Waaw, loolu moom dañ ciy jaajëfal waa Marodi. Li tax ñu ciy jaajëfal Marodi mooy dañ leen ñaanal Yàlla. Dafa am benn président bi fi nekkoon, mooy président sortant bi. Dafa am benn baat bu mu doon wax: émerger.
Émergence.
Émerger boobu nag dama ko gis ci Marodi. Doo ma laaj lu tax.
Lu tax Marodi?
Marodi benn kër la boo xamante ni fexe na ba def dara. Tey ñaata film lay génnee di ko jox askan wi?
Bari na.
Ñaata tournage lay boole di ko jox askan wi? Kon kër googu, kër gu mel noonu di bo di jàpp ci développement bi, non seulement di jël ay nit di leen fay, ñaata borom kër ñoo ci liggéey, ñaata réalisateur ñoo fa nekk, ñaata caméraman ñoo fa nekk, ñaata, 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 ñaata artiste ñoo fa nekk. Kon dañ leen ñaanal Yàlla, ñoom seen liggéey Yàlla na gën a barke Ci barke yonent bi, sunu borom sàng leen malaanum sutura, ndax wax dëgg Yàlla ñi ngi jàpp ci art bi. Ndax bu fekk bu am na ci à l'époque benn maison de production rek nga doon dégg. Tey li fi nekk ci maison de production kenn xam nu mu toll, te gars yi ñu ngi liggéey liggéey bu am solo. Mais man Thiam maa ni mention spéciale à Marodi, mention spéciale à Marodi.
Merci beaucoup.
Gis naa fa qualité, gis naa fa fulla, gis naa fa fayda, waaye gis naa fa dëggu.
Am na solo.
Te loolu rek mooy liggéey. Loolu rek mooy liggéey. Kon di la ñaanal Yàlla.
Am na solo.
Loo bëgg noo waxtaane ko?
Ñu lay ñaanal bu baax a baax. Ñu daal di def li nga xam ne rek mooy sunu bouclage, nga daal ñuy wax fan lan lay xaaraat ak yar projet.
Eh yow, Belle Famille ngi ñëw di wala da nga yaakaar daa jeex?
Ah, dama yaakaar ni woon.
Non, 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 bu loo to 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 to.
Baat day prolongé.
Laay laay.
Gars yi bëgg nañ ko.
Di nga gisaat beneen xeetu Matas Mbaay, maa la wax li.
Am na solo.
Kaba dem na, Kaba rek ma teg gàcce, Kaba dem na, waaye di nga gisaat beneen xeet. Gis nga ñii danoo pare, te li ñuy liggéey dañ koy togg ba mu ñor, da ko jox askan wi. Ba ñuy tourné Belle Famille, ñu bëri xalaatu woon fu nekk, danoo làqatu, tëju tëju tëju, dem liggéey ko, ndax xam na ne askan wi fu ñuy xaar ci ñun.
Am na solo.
Ñu jël ko jox leen ko. Billaahi, Belle Famille ngi ñëw.
Te ñëw na.
Waxuma la sax Belle Famille, mais gars yi ngi ci yeneen production yoo xamante ni ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam dafa war a génn. Te incha Allahu rabbi, temps bi moo xat, te lépp mënut a génnandoo. Ñun préféré nañu, ndax doowuñu ci bis bu Yàlla sàkk ñoo ñu gis ci télé bi, ndax man su ma reggul ci télé ba léegi dootuma reggati. Doo ma laaj lu tax.
Lu tax?
Ku jaar TFM ñaataat, jaar Sen TV ñaataat, te ba léegi jógewuma fa, maa nga fa.
Am na solo.
Boole ko di tourné. Kon lan laay yàkkamti, lan laay daw? Bëgg naa lépp lu may jël di ko jox Sénégalais yi, mu doon lu wóor, mu doon lu baax, mu doon loo xam ne buñ ko gisee ne ah, Thiam ñëwaat na.
Macha Allah.
Xam nga ba waaye chaque jour ma def nii déedéet, non, déedéet, da ngay tëju, da ngay tëju dem liggéey yi. Li ngay liggéey yaa ci xëcc professionnel, yaa ci wane un noblesse, ñoo xam ne kii mi ngi ci kaw. Waaye bis bu Yàlla saa ñu seen la ngay lambar lambar rek, la nga wax ja nga waxoon daaw, wax ko daawati géej, moom ngay waxat ren.
Te Thiamas lu mu wax pare na ci.
Laa ilaaha illallah. Yow donc yow fu da ngaa fekk sax samay doom.
Lan ngay wax ci Univers Info TV?
Da ngaa fekk sax samay doom am ñoo xam ne jàngi nanu, ñi ki ñaar ñaa ngay nelaw. Waaye kon dama lay jàppal temps, dootuma wax nga dégg ñu dugg tan samran nga xool, ñu génn foofu dégg dugg curuxu curuxu nga xool, nga xam ne lii nu yor sàcc nu ko doon ko doon. Barki démb la ma ci kenn ki profam woo ba mu ñëw ne ma Caam, ma ne ko naam, mi ne ma kii bàkk yi muy indi ci école bi na ko bàyyi, na ko bàyyi. Ma ne ko nag bàkk yi nag boo ko bëggee tere di nga problème. Yow kañ booleel bàkk yi ak ñàng mi sol jëm ko xool noo ko solee. Waaw, loolu.
Lan ngay may Univers?
Waaw.
Univers Info.
Waaw, xanaa balaa ma leen may dara, xanaa di gërëm ci invitation bi.
Merci beaucoup.
Kontaan ak mbégte ci dérangement ak déplacement bi ngeen def.
Dëgg la.
Di ñaan Yàlla site bi, Yàlla suñu borom gën a def jàmm ci barke yonent bi. Xam nga man damaa bàyyi jëw. Dama ko laaj.
Lu tax?
Li tax ma bàyyi jëw nag, anecdote laa ci am. Damaa mës a dem géeju Parcelle, géeju Parcelle gii.
Dëgg la.
Te bu fekkoon sax benn yoon la ma dal nga ne ndax tan, waaye ñaari yoon la ma dal. Dafa répété wu ci suba si, mu génn gedd géej gi dem ñibbi si ci ngoon, gaay dama ci am nañ delluwaat géej, ma demaat géej mu dalaat ma.
Muy la.
Kon xanaa maa bàyyi jëw.
Waaw.
Dama dem géeju Parcelle, fekk fa benn tubaab mu gàddu xaj, xam nga xaj yu ndaw yooyu.
Amath dina dee rek.
Di wër di promenade, xam nga promenade, dox ci tefes gi di dox. Am ma taxaw nii, benn paa toog yor kurusam jàkkaarloo géej gi. Tubaab bi romb noonu, paa bi na ma sama doom, ma ne ko naa, mi ne ma xoolal kee xaj yor na xaj. Tubaab bi gestu na ko, romb xaj mu toog. Koroog laa bàyyi jëw, koroog laa bàyyi jëw, laa xam ni wax dëgg Yàlla kon réew mi lu waay di wax na ko xool, ndax réew mi léegi ñëpp dëgg wolof. Kon xanaa loolu baax na.
Neex na. Donc Thiamas, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di am ci yow contentement, di la wax jërëjëf ci dalal bi nga xam ne dalal na la ko. Donc nii la rek, allez aimer, abonner, liker, partager ngir ngeen mën jot information à temps réel. Merci beaucoup, Amath.